Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne li ko tax a jóg mooy xale bu mënta wax wala mu yeexa wax wala làmmiñ wi taq mbaa mu dotom, nga bëgg Yàlla dimbule la ci moom ba mu mën a wax, wala waxam bu yeex bi gaaw, wala làmmiñ wu taq wi wala mu dotom set. Mbokk yi, lii ku mu soxal ana fan lay jaar ci wàllu ñaan? Ki mu soxal nii lay def: day fexe ba laab, mu daldi wut kuddu lem. Kuddu lem, bu ma nee lem nag, lem pur moo tax may wax, waxuma lem yi ñuy raxaaka, yi ñuy njoogaan ak yu kenn xamul, waaye lem bu raxul dara, muy li ñu tuddee miel brut. Waaw, bu wutee lem, kuddu lem, mu daldi cof dara ci xorom, maanaam mu jël tuuti ci xorom daldi koy sotti ca lem ja. Bu jëlee xorom mu sotti ko ca lem ja, mu daldi jàng nag lii may bëgga leeral. Day njëkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni ki allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala baneen anam bu mu man wala bu ko jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaari yoon, muy sept fois, sept fois. Bu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaari yoon, mu daldi jàng aaya bii may bëgg a wax. Aaya, xam naa dama ne aaya, waaye ñaari aaya la sax, te mooy waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ma nga ca suuratu Taaha, suuratu Taaha, te mooy 20eelu saar, muy 20e suraat. Ginnaaw ñaari aaya la nag, kon ñaari numéro la, muy aaya 27 ak aaya 28, muy verset 27 ak verset 28. Waaw, aaya yooyu ñaata yoon lañ koy jàng? 21 yoon, muy 21 fois. 21 yoon mooy 21 fois. Bu loolu matee, mu julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari yoon, comme ni mu ubbee woon, ni mu commencé woon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari yoon. Ci fin bi itam, muy ci njeexintal bi, loolu lay defaat, muy julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sept fois, muy juróom-ñaari yoon. Mu daal di koy ëf nag ci lem bi, lem boobu muy kuddu lem boobu nga xam ne daf ci sotti woon xorom. Bu jàngee lii ma wax yépp nag, da koy ëf ci lem bi. Voilà, bu ko defee lem boobu nag ci lay jël, di ci jël, maanaam mel ne lu ko tibb ci baaraamam wala ay baaraamam, daa di koy dugal ci gémmiñu xale bi mu bëgg mu mën a wax. Bu ko dugalee ci gémmiñ gi, Mu teg lem bi ci làmmiñ bi, mu teg lem bi ci làmmiñ bi, mel ne lu koy bomb, mel ne lu koy bomb ci làmmiñ bi. Bu ko defee daal di bàyyi xale bi nag, xale bi bu ko neexee wann ko. Te defe naa ne lem moom naqadiwut, dana ko wann moom naturellement da koy wann. Voilà. Lii daal bu ko nit ki dee defal xale te du ko def benn yoon nag, maanaam da koy def ay fan yu bari, gën jaa gàtt 7 fan, mu di ko def pendant 7 jours, 7 fan. Bu ko ëppee itam wàññiwul dara, day gën a baax. En tout cas su boobaa daal bu dee xale bi dafa amoon jafe-jafe, xëy na mënutoon a wax, Yàlla mën na kaa dimbale ba mu mën wax. Bu dee itam dafa yéex a wax, toll ci âge boo xam ne ku fa masaan toll dëgg-dëgg daan na wax lu leer, mu toll ca te taxut muy wax, mën naa am Yàlla dimbale ko ba muy wax lu leer. Wala mu doon dotom wala làmmiñ bi taq, mën naa am Yàlla setal làmmiñ bi. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii, kon di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.